Man maa ngi tudd Astou Mbaye, dëkk fii ci Sambay Karang, di élève nag en classe de terminale. Ah, xanaa di ci kontaan bu baax rek, di ñaan Yàlla itam li nga xamante ne moom lañ tàmbali mu jëm kanam bu baax a baax, parce que lii itam fierté la, fierté la, parce que bëri na ci ay dëkk yoo xamante ci biir Sambay Karang amaana bëgg nañ lu mel nii, mais booba léegi mënuñoo fexe ba am ko. Ñooy rafetlu bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm itam, di ñaan li nga xamante ne moom lañ commencé, Yàlla nañ Yàlla may ñu yeggale ko ci jàmm ak salaam. Ah, tekk tekkee la ak affaire yooyu daal, xam naa activité yi rek ñoo leen fa téye daal, waaye yaakaar naa ne jigéen ñi ñoo ngi ci biir, ndax xam naa ne même bu fa jigéen itam génnee woon seen loxo, yaakaar naa ne dara du dem kanam. Waaw, yaakaar naa ne jigéen yaa ngi ci biir bu baax a baax, daanaka ñi ko jiite sax daanaka jigéen yaa ngi ci, peut-être que activités yi ñoo leen téye ak affaire yooyu. Ku ci mel ni suñu maman bi, xam naa ne ci njiiti la bokk. Waaw, li ma am ci daal lu ma mën a wax côté boobu mooy que ne xam naa ne jigéen ñi buñ ci dindi woon seen loxo, ce serait impossible de faire tout ça. Aw dëkk bi moom, boo ko xoolee par rapport ak yeneen dëkk yi, daanaka am nañ problème yu bëri, surtout comme li nga wax sànq ni que président commune bi ba muy ñëw sànq am nañ ay difficultés affaire yooyu. Yoon moo njëkk, moo nekk suñu premier problème, yoon à part ndox daal. Waaw, yoon moo njëkk nekk suñu problème bu njëkk daal, parce que boo seetee ba seet, par exemple boo jógee Dakar wala feneen nga ñëw fi guddi, boo wàccee marché Morolan fee, boo waxee oto wala Jakarta, dañ lay facture lu seer. Ngir lan? Amuñu yoon. Yaakaar naa itam loolu monsieur le maire war nañ cee mën a jàppale bu baax a baax ak autorité yëpp. Amuñu yoon daal, vraiment amuñu yoon. Waaw, en plus de ça, ñun suñu kàmb gi nga xamante ne moo fi nekk, oto yu bëri buñ jógee Morolan fee, foofu la ñuy aw Gijoor, wàcc ci kàmb gi, doog a dugg ci biir dëkk bi fii. Mais gis nañ dernière année yi passé nii, vraiment ñiy tibb suuf si foofu daal dañoo sonal trop trop yoon bi. Moo tax jaar foofu sax daal risque la, te yoon Daar Afa bi itam da ngay wiiri lu sore sore nga doog a dugg ci dëkk bi. Mooy waral parfois boo soxlaa oto bu waree ñëw fii sax da ngay fay lu cher. Bu dul loolu sax, kàmb yi nga xamante ne moo fi nekk, war nañoo wutal benn pont boo xamante mooy lii ñaari dëkk yi, parce que Sambay Karang benn Sambay Karang la, mais nuñ koy waxee wax kàmb gi daf ko kii, daf ko diviser en deux parties. Léegi bu par exemple bu nawet jotee, dinañ bëgg a jóge fii dem fee, wala ñee bëgg a ñëw fii nii, mais duñ am fuñ jaar parce que kàmb gi day wal te day am ndox itam, te loolu danger la bu baax a baax ci xale yi nekk ci biir dëkk bi ak mag yi ñëpp. Li may njëkk wax, damay ñaan ñëpp ñi nga xamante ne itam ñoo nekk Dakar, parce que Sambay Karang amaat da nga koy gis nii mu nekk dëkk bu ndaw nii rek, mais dëkk bu rëy la, parce que mag yëpp dañ koy wax, dañ naan Sambay Karang dëkk bu rëy la. Te pour dëkk bi mën a développé wu, il faut que doomu Sambay Karang yi ñoo war a ñibbisi. Duut ni que nag bu événement jotee ñëpp ñëw teew delluwaat Dakar, loolu du tax dëkk bi avancé, parce que ñun ñoo nekk ci biir dëkk bi, ñoo fi nekk 12 mois sur 12. Kon ñun xam nañ bu baax dëkk bi problème bi muy jànkoonteel. Léegi li ma bëgg a wax foofu noonu mooy nag góor ñi dañ ciy jàpp rek xëy na, parce que ñoom amaana bu ñu jàppalee tabax du mën a am. Le fait que jënd nañ terrain yu bëri fii, ci li nga xamante ne moom laa jot a dégg, dégg naan jënd nañ ay terrain yu bëri, parce que terrain yi sax daanaka jeex na. Mais buñ ko jëndee rek teg ko meuble noonu, loolu du tax dëkk avancé. Faw ñu tabax, indi seen jabar yi fii ñu nekk ci biir dëkk bi, ndax dëkk mën a yaatu, war a mel ni comme yeneen dëkk yi. Jigéen itam au même pied que les hommes, war nañ mën itam di dugal seen loxo bu baax ci association bi, di jënd ay carte membre, di cotiser ak lépp lu ci war daal, comme jigéen ñi góor yi niñ koy defee, parce que Sénégal comme parité lañ wax, lu góor mën a def ci asso bi rek, yaakaar naa jigéen itam war nañ ko mën a def ci bu ñu dëggoo. Waaw, man am naa yaakaar ne sax ñoo ngi koy def, mais c'est que dañuy yokk rek, dañuy gën a yokk rek daal. Waaw, mais am naa yaakaar ne ñoo ngi ciy jàpp bu baax, parce que buñ ko jàppul woon, yaakaar naa du àgg fii daal, dara du fi àgg, waaw.
Di wax ni waa Sambay Karang, jigéen ñi am nañ ci doole lool, ndax cotisation bi moom jigéen ñi am nañ ci doole, parce que li Ablaye Wade naan parité, bu góor ñi defee benn, jigéen ñaa ngi def benn. Kon jigéen ñi ay jàmbaar lañu. Maa ngi gën a ñaaxaat sama mbokku jigéen ñi ñu gën a góorgóorlu, ndax lii ñuy def nii kat pour Sambay Karang, Sambay Karang jëm kanam moo tax ñun ñu koy def. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla mi nga xamante ni moo mën lépp, di borom fépp, ñoo ngi koy ñaan li ñu commencé nii nañu may suñu borom, nañu may ba fakasal bu mu ci am, ndax mag ñi kat gërëm nañu. Kon ñun góor ñi ak ñun jigéen ñi, ñun ñëpp nañu góorgóorlu. Li tax ma ne jigéen ñi am nañ si jàmbaarte, parce que seen xaalis man maa ko yor. Kon ku ci dugal lu bëri xam naa, ku ci dugalul lu bëri xam naa. En tout cas daal góor ñi yóbbaloo ñu jigéen ñi dara. Ñu ngi ñaan nag suñu yoon bii li sama doom ji wax, Waa Sambay Karang am nañu problème yoon, am nañu problème ndox aussi, waaw, am nañu problème poste de santé, parce que poste de santé bu ñëwee fii biir Sambay Karang dañuy gën a noppalaku, parce que bu amul poste de santé, xale yi bu ñu feebaree wala mag ñi bu ñu feebaree, bu tawee du ñu mën a jéggi fii di dem fee marché Morolan, parce que amuñu kalandoo bu ñuy yóbbu. Ay sareet la ñu am, te sareet yi bu fekkee ne nawet la, seen i borom dañuy dem bay ji. Bu boobaa kon jafe-jafe day am. Te kat ku yor njaboot, feebar dina ñëw, wér dina ñëw, tawat dina ñëw. Kon tawat nañ koy sóoraale chaque jour.